Ci maison d'arrêt de correction bu Ziguinchor, ab détenu bi nga xamante ne mu ngi cosaanoo ca Guinée Bissau te ñu jàpp ko tëj ko ci prison bu Ziguinchor moo daal di rëcc ci prison bi niki tey ci suba si ci ay jamono 10 heures. Bu ñu sukkandikoo ci sunu ay source, détenu bi nga xamante ne mu ngi uyoo ci tuuxu Madina Ñaabali dafa jaaree toilette bi daal di tëb li nga xamante ne moo di mur bu prison bi. Jamono ji nag service de sécurité yi ñu ngi koy wër bu baax a baax ca biir Ziguinchor. Ginnaaw nag mu ñu leen interpellé ci li nga xamante ne moo di question bi li autorité pénitentiaire yi ñoom jàpp nañu ni duñu yëy yàbbi ci mbir mi. Waaye li leer ba leer mooy nañu jàpp ni biile évasion nekkul bu njëkk ca maison d'arrêt de correction bu Ziguinchor, ndax ñu ngi fàttaliku ci atum 2015 évasion bi nga xamante ne jotoon naa am ba 11 détenu daal di rëcc kaso bi. Beneen bi nga xamante ne am na bu yàggul dara ci atum 2020, benn détenu bi nga xamante ne moom dañ ko testé woon mu positif ci coronavirus, moom it jotoon naa rëcc ca kaso bu Ziguinchor.
Ñu àddu jëmale ci ab doxu ñaxtu bu nga xam ne sa makkaanu pa FRAPP foofe la ñu ko bëgg woote ni wala sax woote nañu ko niki tey ji ngir nag xam le ne kon sax wala sax nee nañu jeudi la ñuy woote ak doxub ñaxtu mu di ay élèves yu nga xam ne nii nee nañu alxames ñu amal doxub ñaxtu bi rond point bu Ngor sa siège UNESCO ngir nag sàkku seen ak seen yelleef. Waa mouvement FRAPP nee nañu nag dañuy bokk ci boobu lépp doxub ñaxtu ndax dugal nañu ab lettre d'information ba nga xam ne dañuy yëgle seen doxub ñaxtu boobee. Ñu ànd seex tey jii si seen janox taskatu xibaar yi Tidiane Diallo.
Lu ëpp 2 weer toog nañu defuñu cours. Gouvernement scolaire yi nekk fii ci Ndakaaru ak waa FRAPP ñu ngi interpellé kilifa yi.
Li ñuy def nekkul parce que dañoo bañ jàng moo tax ñuy génn ci mbedd mi di manifester wu. Nekkul tamit dañoo ñàkk lu ñu def moo tax ñu génn ci àdduna ci mbedd mi di manifester wu. Ndax olof day faral di wax naan lu yëngu lu nekk la ko yëngal la ko ëpp doole. Ñun farewuñ ci wàllu professeur yi, farewuñ tamit ci wàllu état. Sunu bopp la ñuy kaasal, ndaxte li olof naan lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca.
Élèves yi ñu ngi woo gouvernement bi nañu fexe repousser examen fin d'année yi.
Yow nga nekk ci sa deuxième leçon AG, ah nga war a def bac dans 11 semaines, nga war a àggale plus de 20, 21 leçons, mënul nekk.
Ñoom ñi le ñu ngi interpellé njiitu réew mi.
Macky Sall, yow la ñuy waxal, yow mi nga xamante si nii tey jii yaa jiite Sénégal ak jiite, comme ni ko Abdoulaye waxee, Union africaine. Dañ lay ñaan ngir Yàlla nga jàppale ñu fii sabilillah.
Alxamis fas yéene nañu dox ñaxtu li ko dalee rond-point Ngor ba siège UNESCO. Waa FRAPP nee nañu dañuy bokk ci marche bi.
Doxum ñaxtu boobee la ko waral moo di diggante nguur gi jàngalekat yi nekk ci ak waxtaan gu taw am ak àpp. Jàppale ne it ba fii nguur geex jàngalekat yi amuñu ak déggoo. Geneen ku ndaje warees nañu ko wootewaat alxemes foofee sa diwaanu Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Waajuru ndongo yi ñu ngay ñaawlu lu mel fësal si seen ak tiitaange. 2 weer seen i doom tokk seen i kër te jànguñu, loolee lu leen metti la. Ñu ànd si foofee sa benn dëkk ñaari gaar Thiès, Pierre Claver Pouy yax mbaytaal xuma.
Ab njàkkare la way juru ndongo bi àndal. Grève yi yàgg na lool te baaxul ci gone yi.
Doon na loo xam ne lu tiis la. Njëriñ ëllëgu xale yi la. Voilà, parce que ñoom lañu am. Il faut que ñu protéger leen, ñu aar leen, ñu delluwaat ci enseignement bi. Te gouvernement bi régler situation bi le plus rapidement possible. Li nga xam ne ñoom ñu ngi koy mëbët depuis très longtemps, gouvernement bi ci boppam moo war a négocier ak ñoom ndax ñu trouver un terrain d'entente, parce que xale yi sonn nañ te lii njëriñ ëllëgu xale yi la.
Grève yi lee tax na daal mu woo jàngalekat yi ngir ñu waxtaan ak seeni ñoñ ginnaaw proposition bi nga xamante ne gouvernement bi def na ko. Li leen war nag mooy ñu sauver atum ren ji.
Enseignants yi dañ ne carrément ñoom dañu am base. Il faut que ñu dem waxtaan ak base ba pare. Yàlla ñu doog na fekk ne d'accord nañ. Jubóo amul, mais ñàkk waxtaan moom. Baaxul sax, waxuma sax ci xale yi waaw, mais ci économie Sénégal bi, économie koom-koom bi baaxul ci économie koom-koom bi, parce que de fur et à mesure que enseignants di grève, économie day gën a wàññi ko, on perd des milliards, ça quoi qu'on dise.
Weejuru ndongo yi lee di ñaan ginnaaw ndaje bi nga xamante ne jàpp nañ ko alxames gi di ñëw ngir daal grève yi dàkk.
Dañu deseen ba tey ci jàngalekat yi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono ji ak ndongo yi CUSEMS SAEMS, donte waxtaan am na, waaye nee nañu nag seen grève du ñu ko bàyyi ndax amatuñu si ak mbégte. Foofee tey ji ñu gis ne sa diwaanu Mbuur ndongo yi dañoo génn sa mbedd ma, ñoom it di ñaawlu lu mel. Ñu ànd si Aline Badara Sonko.
Ñoo ngi fii ci CEM Guy Mouride bu Mbour.
Fii nag élèves yi ñoom nag jamono ji ñu ne mbégteel lañu am gannaaw ba échec amee ci négociation yi doxoon ci gouvernement bi ak syndicaliste yi.
En tant qu'élève, suñu bëggoon daal dañuy delluwaat ci classe yi daal.
Ñoo ngi nii jàngatuñu, dañoo bëgg état jàppale ñu ndax ñoo ngi nii génn nañ 9 heures lañ génn, kenn jàngatul.
Ko sonn nañ ci grève bi waaw, ça fait 2 mois defuñu ay devoir te bëgg nañoo def ay devoir. Heure bi waroon naa fekk ñu def compo bay xaar deuxième semestre ñëw, mais dara doxul daal.
Monsieur Côté moom jàngalekat la, jàpp ni teel na pour ñuy wax échec.
Moo tax mu jox ñu rendez-vous jeudi pour rencontre bi. Diggante boobu mënuñu ne échec la. Moo tax suñu secrétaires généraux yi ñu ne ñu dans les collèges, dans les lycées et dans les départements ou régions, toog leen ngeen waxtaan seen biir, ngeen xoolaat seen biir lan la ñu mën a def à travers yéen li ngeen ñu indi comme information pour xool, dégg nga, ba xam dañuy lever mot d'ordre wala duñu ko lever.
En tout cas ak li ci mënta am mooy élèves yi nga xamante ne ñoo nekkee fii ci CEM Guy Mouride, ñoom ñoo ngi dundee yaakaar, jàpp ni solution dana am diggante gouvernement bu Sénégal ak syndicaliste yi ngir njëriñu école bu Sénégal.
46 si la ñu toll di ay ndaw médecin, technicien supérieur de santé, ay infirmier d'état, waaye ay sage-femme d'état ñu recruter la woon ci rek contrat légal ci projet ISMEA. Loolee nag ñu wundu investir dans la santé de la mère et de l'enfant, noonu la ñu ko tuddee. Projet boobee si lañ leen woon maanaam recruter 46 ñooñee nee nañu 4 weer la ñu toog jotuñu seen salaire. Loolee mu ne nañ mënta wëy. Moo sabab tey jii ñu wooteeg toogaanu ñaxtu sa buntu màkkaanuk bi ñu jëwriñ bi ñu dénk wàllug wér-gu-yaram ak action sociale. Jërëtu ay Cheñing Germaine Dior dem nañu fekk leen fa ñu becc seen boolu jàmbat.
Xoddi ko balaa ñoo lakkale, collectif bile di yuuxu wallu.
Ministère de la santé ci boppam moo ñu recruter sur la base d'un contrat légal écrit noir sur blanc. Et ñu ngi ci région yi gën a sori ci Sénégal. Bu depuis boobu ba léegi ñu ngi liggéey te jotuñu suñu salaire, alors que am na ñoo xam ne suñu collègues yoo xam ne tamit ñoo signé ndoo même contrat te ñu ngi jot seen salaire.
Jaar nañu fépp ci wàllu administration.
Mois passé dem nañ gis DRH bi, rencontré ko ak tamit quelques mouvements syndicaux. Ñu dem bañ toog waxtaan, mu ne ñu dina régler problème bi, mais booba léegi gisaguñu dara lu réglé wu.
Collectif bile di woo seenub jëwriñ.
Di Abdoulaye Diouf Sarr mu ñu jóg régler suñu problème, parce que booba léegi sonn neen, ay père de famille neen, ay mère de famille, ay soutien de famille di liggéey depuis 4 mois fay ñu leen seen salaire, loolu du yoon.
Gannaaw sitting bi ñu amal, fas yéene nañu dëgëral seen plan d'action ba ñu am li nu bëgg.
ARPAT noonee la ñu tënku di Association régionale pour la promotion de l'aviculture à Tambacounda, maanaam ñi di yëngu ci yarum jannaaw gi. Ñoom nag nee nañu yokku teg njëgal poussin yi loolee ci boppam mënta wéy ba noppi it la ñu leen di dundalee dafa yokku. Roñ say teg loolu moo leen metti nag. Tey jii ñu amal ak janoox taskatu xibaar yi di ñaawlu yokkute googee, ndax noonee nee nañu faw mu dakk. Loolee mooy seenum xëy. Ñu ànd Seex Mamadou Samoura, sunu correspondant sa Tambacounda. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, gannaaw ba nu jéggaloo ci qualité boobu lépp élément du ñàkk daan ci dikkaat suñu yeneen jotaay xibaar. Ancien collaborateur la bu président Abdoulaye Wade, nekkoon ancien ministre, moom Farba Senghor. Xam ngeen ne kon stade bu Diamniadio bi nga xam ne war na nañu ko inauguré ëllëg, njiitu réew ma woon di Abdoulaye Wade la ñu ko fas yéene tuddee. Moom Farba Senghor moom nag mu ngay rafetlu doxalinu njiitu réew mi di président Macky Sall, mu am xemmemteefu jële stade boobee tuddee ko président Abdoulaye Wade. Moom nee na nag anam googee rek la ñu mën a jaajëfalee darajaal ki nga xam ne moo di Alkali Massamba, moom di Abdoulaye Wade. Moom Farba Senghor dafa gis ne loolee dafay rataxal diggante Abdoulaye Wade ak nag kii di Macky Sall. Ñu teewlu ay kàddoom ak Mamadou Fofana.
Ablaye Wade bëgg-bëggam te mu wax ko ay ati at, muy vision, mooy mu fexe ba Sénégal ñu tabax fi lu ñuy wax infrastructure yu rëy yoo xam ne Sénégal da koy am comme ni ko Réew yi mag yi amee ci àdduna bi. Yaakaar naa ne loolu ci li nga xam ne moom la président Macky Sall def bi mu ñëwee ci la gën a bokk. Ndax xam na ne Ablaye Wade ku ko bëgg a dëkk, il faut nga liggéey def fi lu rëy loo xam ne romb na moom li mu fi defoon. Diggante bi neexuloon, bëri woon na ay rëq-rëq. Waaye léegi yaakaar naa ne ñoom dem nañ ba kenn ku nekk xoolaat nga sa bopp. Kenn ku nekk xoolaat nga ne yow réew mi moom nga war a liggéeyal. Ba léegi ab Macky Sall gis ne kii tur bi war na ko mën a jox président Ablaye Wade. Ablaye Wade tam gis ne tur yi war na ko mën a mérité. Ndax su ko Sénégal sagalul, man gisuma beneen réew bu koy sagal mu am xorom. Ñu président xam na ne Sénégal su ko sagalee dafay des ba faw. Mënuma wax ne seen diggante gën na ratax, mais mën naa wax ne ñoom gis nañ ne seen diggante war na gën a ratax.
Dañu desandi ci inauguration boobee nga xam ne ëllëg la war a doon stade omnisport bu Diamniadio, ñu war ko tuddee Abdoulaye Wade. Loolee lu rafet la bu ñu sukkandikoo nag ca ka nga xam ne moo fare ci UJTL foofee sa Thiès. Moom Ndiaga Jamano dafa jàpp ni kon nag la gënoon a rafet moo di mu fexe ba Karim Meïssa Wade dikkaat fi ci réew mi ngir coow li daal di fay. Ñu teew lay kàddoom.
Lim ñu defal rëy na ci ñun, ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm, mais delloo si Karim Wade moo ñu ko ëppal njëriñ. Tuddee stade bi Abdoulaye Wade, ñibbi si Karim Wade ñun moo ñu ko gënal. Moo tax ma ne président de la République, président Macky Sall, man Ndiaga Diaw, responsable PDS Thiès, maa ngi lay wax ne la su fekkente ne lu rafet rek nga ci jublu, maa ngi lay ñaan nga reculer date bi nga xamante ni moom nga jàpp pour inaugurer stade bi muy suba, nga permettre président Karim Wade mu ñëw Sénégal diriger délégation bi ñu ñëw ci inauguration bi. Bu fekkee lu rafet nga ci bëgg ak lu baax, leneen loo def dinañ tàccu, mais jàppal ne def du nekkagul ba tey li nga xamante ni moom moo gënal waa Parti démocratique Sénégal. Abdoulaye Wade nekkul Sénégal, suba bu ñuy inaugurer stade bi Abdoulaye Wade du ko fa fekk.
Pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yi yéene kaay xëy fësal lay doon ndax Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa mbaadu président Macky Sall day dafa taxaw taxawaayu tama. En tout cas réew mi moom ñu ngi koy tëggee ñaari boor. L'évidence yéene kaay ne ma njàng benn njàngale mi moo ci njëkk, waaye tam gaa yaa ngi koy tongal ci nag mu daal di criminaliser ngóor jigéen ci réew mi. Yéene kaay yëpp des média bi Turbine xamal ma ne syndicat jàngalekat yi kenn du ñoom ci teg fitna Macky Sall jamono jii. Turbine ne ma xoolal ma nag président jébbal na leen 90 milliards ci suñuy koppar, waaye syndicat yi ne nañ ko déet, bëgguñu. Fi mu ne nag yéene kaay bi ne ma grève bi day daal di wéy te enseignants yi yemuñ ca, dañoo jël pression nag teg ko ci kaw nguur gi Sénégal. Yéene kaay bi ne ma grève bi waajul sax ni day bëgg jeex. Jàngalekat yi nee ñu mbégte amagun ko ci lépp loo xam ne gouvernement gi jébbalagum na leen ko. Syndicaliste yi ne daañu waxtaan ak seenu base ba nuppi ak képp koo xam ne ñi ngi séq ak ñoom grève gi. Xool nag 90 milliards yi luñ ci wax. Organisation yu bëri ñi ngi dal ci kaw jàngalekat yi saa si tembe, ne leen liñ leen jox nañ ko jël muy seen muur ak wërsëg, waaye nañu dellu ci classe yi jàngal suñuy doom. Dakar Times ne bu yàkkam ci baye boo nga toog de te xam ne diggante jàngalekat yi ak gouvernement gi seen coow li jeexagul, faaw waxtaan wu xóot daal di am ci yenn ci négociation. Le Quotidien ne coow li kay dafa mujjee nag jéggi dayoo, mel ni luy nuru leneen. Nguur gi nag lu takkoo takku la bëgg a jébbal jàngalekat yi, jàngalekat yi ne ko doyul. SAEMS ak CUSEMS teg ci di wéyal seenu grève. Abdoulaye Daouda Diallo ci Direct News ne la ñu mënoon lépp defal nañ ko jàngalekat yi ci wàllu proposition, dooree ko nag ci xool seeni prime, faf ñu tuddee ko ay performance scolaire, ndàmpaay jàngalekat yi ñu yokk ci 100 boo jël 50 ba 60, contrôle ak encadrement ndàmpaay li yóbbu nañ ko ba 100 ak yeneen ak yeneen yokk goo xam ne Direct News mi ngi may xamal ne jàngalekat yi yokkal nañ leen ko. Sud Quotidien xamal ma ne round 2 de lan tollu woon ci négociation diggante syndicat ak jàngalekat yi, waaye nag saafara mujj caa juddu. Fa mu taxawoon coow la ba tey daanaka jugewu fa, wala bu fa jugee la fa am saafara bariwul. Jàngalekat yi nee ñu base ba rek faaw ñëpp ñu seqaloon grève yi xool ba xam lii leen gouvernement gi proposé ànd nañ ci am déet. Fi mu ne alxames lañu joxante waak dig daje ñoom jàngalekat yi ak gouvernement gi ngir waxtaan nag waxtaan wi mujj xool ndaxam proposition yi leen gouvernement gi defal daan ci ànd am déet, waaye tam buñ ca àndee lan leen bëgg nekk yokkute. Waaye jàpp leen ni ba tey suñuy doom ci mbedd bi la ñuy xëy, njàng meeg njàngale mi dafay wéy nekk ci grève. Sud Quotidien ma Moustapha Diakhaté day ma ngay tuumaal gouvernement gi ne nag ñoo yàgg diggeeg jàngalekat yi duñu deful, waaye tam ma ngay ŋàññi jàngalekat yi xamal leen ni ne fa ñu teg seenu baaraam luñ leen jox ñu ne doyuli doxut. 24 heures yéeni kaay ne ma dañoo nekk ci réewum Sénégal boo xam ni day saa si tembe, askan wi ci boppam ñoo xam seeni bëgg-bëgg, askan waa yeewu te askan wi it ñooy jàmbat, mel ni nag jàmbat leen ciy mujj weñ loxol président.
Macky Sall fan koy jaaraleeg fa muy jaar. Président Macky Sall nag war a déglu askanam, xool seenu njàmbat, nafar ko tey daal ci sol dàllam ngir xool nees koy saafara. Événement mars 2021 yi wan na président Macky Sall ne ko askan wi jamono ji bokk nañ ciy dogal. Élection ak imposture yu politique yi wan nañu président Macky Sall ne ko réew mi am na leen lu koy doxal. Criminalisation homosexualité bi nga xam ne ñoo ngi koy yuuxu ci réew mi, président bañ gaay te tëcc, war naa wan Macky Sall ne ko askan wi day bunu màttee daanaka dafay dagg. 24 heures yéene kaay ne ma lanu jéppee français yi nag fii ci réewum Sénégal. Président Macky Sall jëm leen a yey ba sonn, askan wi ne déet, bëgguñu nasaraan si. Lii war naa yee président Macky Sall. Politique bi léegi dootul ay dige de, politique bi léegi dootul weñ loxo. 24 heures yéene kaay ne ma politique bi léegi mooy Sénégal goo xam ne dañ koy tabax dak def comme réew moo xam ne fii la dund neexee. Coow li lëmbee réew mi te sonal président Macky Sall mooy coowal criminaliser ngóor jigéen. Tribune yéene kaay ne ma démb day manifestation bu rëy moo amoon ngir nag xeex wàlluk ngóor jigéen. Ànd sàmm ji koy ni président Macky Sall lii ñu bëgg daa nga ñu ko defal, ndax nag fii ci Sénégal criminaliser nañ fi viol, fii ci réewum Sénégal criminaliser nañ fi drogue. Lan moo waral nag président Macky Sall lank ne Sénégal gii wàllu ngóor jigéen kenn du ko fi criminaliser, te askan wi yépp jugandoo xamal président Macky Sall ni ko ngóor jigéen baaxul, benn diine nangu ko, te ñun Sénégal bëgguñu góor jigéen. Lan moo tax président Macky Sall bëgg ci ànd ak askan wi seenu bëgg-bëgg googee? Le Quotidien ne Sénégal day campagne njaayum gerte mi ren doxul, te gaa yaa ngi koy jiiñ Sonacos. Source a daal di may xamal ne jafe-jafe yeneen yu am ci réewum Sénégal day mooy dund gi. Dund gi metti na ba jéggi dayoo ba faf sax nag yëngali sëy mbaaco moom xam le ci yéenekaay bi ne ci benn ak ayu bés soble sa doon jar 100 léegi mi ngi ci 120, pomme de terre ga doon jar 100 mi ngi ci 150, suukar ñu yokk ci juróom. Moo tax nag sama waxtaan ak sama xaqataay sama digg ak sama borom kër bareetul. Nday muur ne sama borom kër moom ayu bés a ngi nii waxatuñu, ndax nag loo ko laaj mun la li ngay laaj bari na, dafa sax nag boole ci naqaru deret ndax njëkk yokku yi. Le mandat ne diggante Dakar ak Bamako, CEDEAO day daal di ne tëj ràpp Sénégal, tëj goo xam ne nag Sénégal moo cay mettile. Le mandat ne ma SAPCO day gaa yaa nga yuuxu ba tey, te ba nii amul genn ak saafara goo xam ne juddu na ci. Le Soleil yéen kaay daal di dikkaat ci stade bi nga xam ne mooy stade bu jam ñaajo bu ñu war a dalloo ni ki ëllëg. Maître Abdoulaye Wade lañu jagleel boobu le stade, fas ko yéene tuddee. Juróom benn ci ay njiitum réew ñu leen di xaar ci inauguration bi, waaye tam ay star yu football ñu war leen a xaar ngir ab match de gala. Maître Abdoulaye Wade rafetlu lool boobu le tour. Tribune yéene kaay ne ma waaye la nar a yàq inauguration bi mooy RTS ak 6 gi muy 6 télé privé yi, jaare ko ci 7TV, Sen TV, ITV, TFM, Walf TV ak DTV. Ñoom ñëpp nag dal ci kaw RTS bi nga xam ne daf leen a yéene duñ bokk ci événement bi. Moom rek Libération yéene kaay ne ma moom rek Bassirou Thiam moom lan njort ne moo faat Ndongo Gueye, waaye bas day gannaaw bi lépp taqal na ko ba tey nag mi ngi wéy di weddi. Libération ne ma ca faatu Ndongo Gueye jaare ko ca Rama Camara, Mohamed Sougou, Mohamed Diallo, maanaam ci lim 10 ci doom.